Waaw, mu ñoo ngi fii tey quotidien Stades ak sunu làmb, ñu jëm si événement bu mag diggante Ama Baldé ak Modou Lo. Ñu fekk fii Tidiane Ndiaye, ancien rédacteur sunu làmb Stades. Xam naa ne gars yi xamuñu ko, mais xam na tuuti connaissance si làmb. Tidiane, nan nga jàngatee combat boobu?
Waaw, combat, jërëjëf Iba, ñu ngi lay ziar. Donc li nga ma ci laaj, laaj bu am solo la ci combat diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Combat boobu combat jànq la. Combat jànq nag bu xasee ba am, alors nit ñi duñu xam lan moo ciy xew. Te combat bi bañ ko monté léegi yàgg na.
Yàgg na.
Report yi dul jeex. Xaw ma ndax mystique bi moo sax bu mu ëpp. Xaw ma lu mu doon. Mais de toute manière day mel ni daal par moment dañuy jekkonte. Léegi nag ku ci jekkul nag nga fexe ba combat bi ñu reporté ko. Mais yoon bi yoon nag dafa mel ni ñoom ñaar ñëpp pare nañ.
Pare nañ.
Ah waaw, léegi nag du moment que ñoom ñaar pare nañ, yaakaar naa ne combat bi lu ñu ci gën a mën a séentu mooy spectacle.
Spectacle.
Parce que làmb dafa rafle spectacle. Ba tey ji ñu bari bu ñuy ñëw ci làmb ji dañuy xaw a am ay appréhension: est-ce que lu ñuy dem déplacement bi jar na ko war a jaru ko? Te yaakaar naa ne genre combat bi nii moo war a mën a redorer l'image de la lutte sénégalaise. Ba tax na Ama Baldé ak Modou Lo tey jii nii vraiment dañu défi bu rëy la ñu am ci combat bi nii. Mooy maanaam ñu wane spectacle, wane fa fair play surtout. Parce que loolu c'est très important, ndax làmb en un moment dañuy naan làmb ji violence bi ci am ak yooyu noonu, même bu dul ne mbër yi ci seen bopp moo koy def, mais toujours est-il que violence bi ñuy wax day xaw a tombé ak événement yooyu. Kon day jey ji nii lii occasion la boo xamante ne muy ñaari mbër yi ak ñoom seen ñi ñuy àndal, ñu wane vraiment benn exemple de benn exemple boo xamante ne tey jii nii en tout cas ñu wane làmb daal fa mu nekkoon jógewu fa. Te ñaari mbër yi tey jii nii boo xoolee seen palmarès jot def nañ fi ay jaloore. Waaw, ñoom ñaar ñëpp dañ fi def vraiment ay jaloore, parce que bu ñu demee ba ñuy disputer combat boo xam ne combat royal lañ ko tuddee. Kon donc tey jii nii combat royal boobu noonu dañu war a wane le bon exemple ci combat royal boobu noonu. Bu ko defee affaire bi mu nekk loo xamante ne mu resté pour l'histoire.
Gis nga ñaari mbër yi seen forme?
Waaw, ñaari mbër yi nag ci Gisuma leen, gis naa leen de loin.
Communication. De loin.
Waaw, gis naa leen de loin parce que ay image laa gis. Mais li ma gis mooy ñaari mbër yi pare nañ. Bu ñu dee waxante dëgg, tey jii nii da ngay xam ne ñii liggéey nañ liggéey boo xam ne tey ku ci nekk ndam moo la tax a jóg nag. Te gëm naa ci seen discours yi da ngay gis ne amul kenn ku ci may sa morom lenn. Waaw, Modou Lo dafa affiché benn confiance boo xamante ne tey jii nii gëm na ne Ama Baldé du jege couronne bi. Waaw, te Ama Baldé nag daf ko li muy wane mooy day xamal Modou Lo ne dama koy foqat ci. Wax na ko ci discours am, nee na ko wat bi mu watu, ndal bi mu watu, dafa fas yéene jël couronne bi teg ko ci.
Teg ko si.
Waaw, loolu lay waajal, loolu la wax. Ah, discours nag tey jii nii nit bu waxee rek day feeñ.
Mais combat bu gaaw nga gis?
Déedéet, gisuma combat bu gaaw. Parce que enjeu yi ñoom dañu bari quoi. Waaw, enjeu yi dafa bari. Modou Lo, Ama Baldé du mënul saax saaxee Modou Lo.
Mënu koo saax saax.
Gisuma loolu de man.
Ah, gisoo loolu.
Waaw, Modou Lo du mbër sax bu ñuy saax saaxee. Waaw, Modou Lo xëy na léeg-léeg mooy bëgg a dem mu dem. Mais Ama Baldé tamit mbër bu offensif la. Waaw, lu mu fekk lu mu fa fekk jël.
Mais du ko saax saaxee.
Du ko saax saaxee, saax saaxee mënu cee am, parce que Modou Lo da di mbër boo xamante ne dama ne boo ko bëggee saax saaxee boo moytul nga juum.
Jërëjëf Tidiane.
Jërëjëf Iba.
Ñu jëm si Bamba. Bamba l'homme de Paris wala Marseille.
Maa ngi ziar grand.
Bamba, nuyu naa la.
Ñu ngi delloo ziar.
Mais Bamba, ñu jëm si événement bu mag, Modou Lo Ama Baldé, benn analyse bu ndaw tey boo ko si doon def.
Bon, combat la boo xam ne je pense biñ ko ficelé def na 2 ans.
5 ans.
5 ans, oui.
Waaw, 2019 ba léegi.
Donc yàgg na bëriwuñ ko. Appétit day gën a yokk ci combat bi. Ñaari mbër yi tamit, su may wax su si sa contrôle, dafa mel ne tamit gëj nañ bëre.
Gëj nañ bëre.
Parce que Modou Lo mi ngi gëj a bëre contre Balla Gaye.
Modou Lo, waaw, non, contre Eumeu Sène.
Contre Eumeu Sène.
2019.
2019. Ama Baldé moom 5 ans yaakaar naa bëriwul Moom tamit.
Waaw, 5 ans. Papa Sow.
Voilà, léegi est-ce que am nañ compétition bu leen permettre ñu garder rythme bi ou pas?
Bon, xaw ma, peut-être yéen spécialiste làmb yi yéen a koy gën a xam. En tout cas derby Parcelles la ak Pikine la ñuy wax noonu. Te derby yooyu dafa mës a am appétit. Ndax Eumeu Sène mu ngi ko doon incarné ak Modou Lo ak yeneen mbëru Parcelles yi. Donc mun nañ xaar combat boo xam ne dina drainer foule. Et puis dina bëri suspense. Expérience la peut-être ak jeunesse. Parce que Modou Lo yàgg na ci làmb. Proximité Ama Baldé ak famille Balla Gaye tamit, il faut ñu jël ko en compte. Donc bëri na ci ay paramètres yoo xam ne xëy na yéen spécialiste làmb yi yéen a koy gën a xam, mais en tout cas làmb la boo xam ne yàgg nañ ko bëgg mu am. Donc j'espère que ñaari combattants yi du ñu décevoir un peu public bi par rapport ak neexaayu bëre bi mu war a am.
Combat éclair nga gis wala combat buy durer?
Modou Lo, dégg naa ci réaction Balla Gaye mu ne ak lu munti am da ngay jël coup, c'est-à-dire même ci biir action bi sax Modou Lo da lay dóor uppercut.
Da ngay jël coup.
Maintenant ndax Ama Baldé dina mën a dékku uppercut boobu wala dóoru Modou Lo yi nga xam ne ci combat rapproché bi la. Bu ko mënee résister, je pense que ak jeunesse am ak force am, war na mën a dem jusqu'au bout quoi. Maintenant pronostiquer nag kii daan ci làmb jooju day xaw a jafe quoi.
Gis nga ñaari mbër yi physiquement?
Physiquement, Ama Baldé jël na poids. Est-ce que poids boobu dina ko attan ou pas?
Mais ñu ne dafa dégraissé, ñu bëri ne.
Bu dee daf ko dégraissé doole, ça va. Parce que en réalité poids bi bu ko wàññee, mu nekk doole. Moom presque boo toogee taxawee ci balance, même poids lay doon. Sauf que graisse bi, muscle yi mooy ëpp graisse bi. Donc Modou Lo ak expérience am ci làmb. Ama Baldé, dégg naa ko mu ne bi mu gisee daaw gisul woon Modou Lo, mais bi mu ko gisee daf ko xeeb. Est-ce que bataille psychologique la wala déclaration yoo xam ne kenn waru ko jël en compte, on sait pas.
Une minute, 2 minutes de combat, trois?
Oh, dina jël temps quand même. Combat bi du mën a gaaw parce que Modou Lo expérience am da koy xaar. Ama Baldé tamit du jaayu noonu, ay mbokkam duñ ko ci bàyyi. Dina am round d'observation bien sûr. Après ba kañ lay doon, je sais pas. Mais en tout cas lamb ju nar a neex.
Lamb. Merci Bamba. Ñu jublu si le grand photographe, photographe sunu lamb ki mooy ndaw, moom mooy photo yi rafet yi de. Mais ndaw, nuyu naa la.
Oui, ñu ngi lay fay ba.
Tu es au cœur de l'événement.
Ah oui.
Ama Modou Lo, ban jàngat nga si def?
Waaw, comme tout le monde rek, ñu ngi jàpp ne combat bi dina nekk combat bu neex comme ni ko ñëpp di xaaree. Ñu ngi am yaakaar ne lépp liñ ciy xaar dinañ ko ci gis. Combat bu neex, ñu xaw a won ñi nga xam ne bëgg nañ làmb, lépp li nga xam ne bëgg nañ ci làmb. Ñu gis ko quoi, kenn bañ ci am déception.
Ñu bëri neen dañu gis combat éclair, yow ànd nga si?
Ah bon.
Prix dib rek mu jeex.
Ah non, yaakaaruma ne dina demee noonu quoi. Parce que ku ci nekk da ngay sóoraale ne man waruma ñëw rek ñëw bazarder sama combat comme ça quoi. Dama war a mun a ñëw. Bon, def li nga xamante ne ni man moom lañ may xaaree, parce que ku ci nekk yaa ngi promettre sa public que ni man dinaa def mission bi nga xamante ni man moom lañ ma fi woowee. Donc yaakaaruma ne dañuy ñëw rek ñëw
Mais ñëpp dañu jox attaque bi, première attaque bi Ama moo koy def, loolu ànd nga si?
Ah bon, man nag yaakaaruma ne tamit noonu lay demee quoi. Parce que bien vrai que Ama moom moo soxla. Mais yaakaaruma ne dina ñëw tamit ñëw rek automatiquement attaquer comme ça.
Bazar de combat.
Waaw, bazar de combat am, comme ni ma koy waxee sànq rek. Jàpp naa ne moom tamit dina xaw a teey. Déglu xool ki muy bëreel, parce que ki muy bëreel moom mooy champion, moom mooy roi. Kon war nga war a mën a yaakaar naa ne dina am benn jàngat muy def, jéem a teey tamit bala moo attaquer. Même buy attaquer tamit, dina attaquer ak xelam, jéem a moytu xool bu baax quoi.
Ñëpp jox bagaar bi Modou Lo.
Modou Lo, waaw, parce que dañ koo xamee xeex tamit. Mu gaaw ci ay coups am, parce que moom même buy def ay actions dañuy tàmm di gis que ni moom, même buy bëreeg yow sax ci biir bëre bi day joxe ay coups, day joxe ay coups yu gaaw. Kon yooyu bu ñu ko faralee di gis ci moom ci ay combat am tamit, c'est normal ñu naan kii bon war na nekk xeexkat ci combat.
Kon bëre bi ku ko moom?
Man pour man Ama la.
Ah, Ama moom bëre.
Pour man Ama moo ko moom.
Combat bu yàgg nga gis wala une minute, deux, trois?
Bon, yaakaar naa gëmuma ne dina gaaw quoi.
Ah, gëmuma dina gaaw.
Gëmuma ne dina gaaw.
Dañuy consommer.
Ah, am naa ci yaakaar daal.
Ah.
Waaw.
Jërëjëf.
Ok, merci.
Ñu dem seeti le grand Rufisquois. Ngeen de gars yi dañu xam làmb de. Cheikh Demba, nuyu naa la.
Ñu ngi lay fay, Iba.
Ça va bien?
Ça va, alhamdulilah.
Ah waaw. Ah, nan nga jàngatee combat Ama Baldé Modou Lô bi.
Ah, Ama Baldé Modou Lô, ñu ngi koy xaar depuis 5 ans. Yàlla def na dimanche nag la ñu war a daje.
Waaw.
Pour mën a leeral seen diggante. Ndax spectateurs yi xaar nañ ko depuis des années. Waaye combat bi nag, li ñu si mën a wax mooy combat buy neex la.
Buy neex la.
Et surtout nag si bëre. Parce que ñaari mbër yu mën a bëre lañ. Am nañ technique. Te ensuite tamit am nañ tamit mbooloo. Waaye nag li xam ne nii rek moom lañ si gën a séntu. Mooy que ne les supporters de Pikine et de Guédiawaye ñu ñëw taaral bés boobu. Parce que bés la boo xam ne nii àdduna bi yëpp ñu ngi siy bàyyi xel. Même ñi xam ne ñoo nekk suñuy dëkkandoo yi nekk ñoo nekk extérieur. Ñëpp combat bi ñu ngi siy waxtaan. Donc dañuy ñaan les deux supporters ñu ñëw dans la sportivité et le fair play, supporter seeni mbër et ensuite que le meilleur gagne.
Le meilleur gagne. Combat bu gaaw nga gis?
Combat bi nag man pour man nag mënul gaaw.
Mënul gaaw.
Mënul gaaw parce que Ama Baldé dafa soxla couronne bi parce que revanche par procuration la. Parce que Modou Lo bi muy jël couronne bi mu ngi ko jëlee si Eumeu Sène. Mu nekk nag combat nag bu métti woon nag si waa Pikine. Ginnaaw bi xam na ni Eumeu Sène perte na couronne bi. Léegi Ama Yàlla def muy dox di dox ba daje ak Modou Lo mi xam ne ni moo jël moo nekk roi des arènes. Donc Modou Lo affaire bi mënul yombe noonu daal en quelque sorte. Mënul yomb. Pour man Modou Lo dafay xaar Ama moom comme moo soxla moom mooy fekki.
Mooy fekk.
Mooy fekki. Man loolu laa gën a gis. Te Ama aussi Suma favori nag lenn rek laa si mën a wax mooy Ama dafa nekk mbër mu explosif moo tax ma ne day fekki.
Sa favori? Day fekk.
Parce que moom buñ ko dooree benn ñaar rek day fekki.
Day màbb.
Waaw, day màbb daal. Loolu xam naa ne peut-être su ko contrôlé war na mën a am dara si si combat bi.
Ci combat Jërëjëf. Donc ñoo ngi tax ak Franc, kii mooy Franc mbër sa turandoo ngi nii.
Salaamaaleykum.
Kii nuroo na ak Franc wala nuroowul ak Franc mbër?
Ah bon, loolu la ñu wax de, loolu la ñu wax quoi.
Mais Franc, nuyu naa la.
Maa lay delloo nuyu bi.
Yàgg nga bind làmb de, xam nga si làmb ji tuuti.
Bon, du ma ne xam naa parce que làmb moom dañ ciy dund, mais bon. Jusque combat dama yaakaar ni kii combat bi dina neex quoi.
Dina neex. Tey boo ko doon jàngat techniquement Ama Baldé Modou Lô, arbitre sifflé génn seen diggante.
Bon, ñaari mbër yëpp dañoo am doole ah, donc dañoo war a mun a xaar ni combat bu xam ne combat bu neex parce que lutteurs yi baax lañu. Te dañoo xam ku nekk xam na fu mu bëgg jëm. Donc je pense que combat bi war na mën neex parce que ñaari mbër yi bu ma seetaanee seen open press, ma gis ne kii dañoo liggéey. Donc combat bi war na mën neex.
War na mën a ñëpp ne Ama Baldé day dem jëli Modou Lô, yow?
Bon, Modou Lo nekkul mbër boo xam ne kii da nga koy fekk fu mu nekk nga jëli ko quoi. Parce que daa am doole.
Jëli bi c'est-à-dire da koy attaqué ji.
Bon, mun na ko attaquer quoi, mais yaakaar mu jékki-jékki rek dem parce que dafa di loo xam ne kii combat bi moom xam na bu baax lu mu bëgg ci combat bi. Donc bu ko waree yàkkamti, je pense que du ci génn. Donc combat bi dafa war a calculer combat bi parce que mbër ku mu war a mbëre nekkul mbër bu ndaw. Donc je pense que dina mun na ko attaquer mais war ko yàkkamti.
Mais est-ce que bu attaqué wul combat bi ragaloo mu tirer en longueur?
Bon, combat bi warul gaaw. Combat bi warul gaaw quoi parce que daa am ay enjeu.
Ah, warul
Donc ku ci yàkkamti rek gaañ sa bopp.
Gaañ sa bopp.
Donc dama yaakaar ni ki moom daf ci war a jël temps. Modou Lo aussi dafa war a jël temps quoi pour gars yi mën a bëri ci kii quoi ci combat bi ndax combat bi.
Sa favori?
Bon, amul favori, c'est du 50-50 parce que ñaari mbër yëpp ay ndaanaan lañu. Donc c'est du 50.
Mais Real Barça da ngay xam kuy favori.
Waaw, parce que boobu man madrilène laa.
Waaw.
Real rek mooy gagné.
Mais amul favori daal.
Non, amul favori pour man.
Jërëjëf Franc.
D'accord.
Mais ñoo ngi taxaw ak monsieur Coly. Coly, mon frère, nuyu naa la.
Maa ngi lay ziar.
Bëri woo looy wax si làmb de.
Ah, bëriwul de.
Ah.
Parce que sama xam-xam moom màccul.
Mais lii événement bu mag la moo tax ñu jox la parole.
Bon, xam nga sooy wax si daal day fekk déjà nga am benn expertise si loolu. Te man làmb dama koy seetaan nii rek, nekkul sama passion ci man.
Waaw.
Waaye nag xam naa damay am naa curiosité parfois di lire.
Waaw.
Li ñuy bind. Voilà.
Mais Modou Lo Ama Baldé moom yaa ngi koy waajal, même boo kiiwul sax yaa ngi koy waajal. Yaa ngi dégg waxtaan bi.
Bon, parce que Taay mooy coow bi nag si dëkk bi.
Mooy coow
Waaw, mooy coow li parce que foo tourné sànq rek bi may balaa may yéeg, dégg naa dèjà gars yi di cokkaasante di naan combat bi, combat bi. Fan yii moom foo tourné rek combat boobu la ñuy waxtaanee.
Moo xew, waaw.
Moo xew, loolu moo tax te loolu dafa baax na ci làmb.
Dafa baax si
Parce que loolu mooy dundal làmb parce que suñu demee ba sport bi Xawoon na am ay problème, nit ñi yëpp neewoon na peut-être lamb mi ngi suuf, mi ngi dee, parce que sponsor yi ñëwaatuñu woon. VIP tamit nangu ñoon bëri. Ba tey ñu dem ba combat bu toll ni bii diggante Ama Baldé ak Modou Lo andi coow bu mel ni toll ni bii. Tamit loolu rafet la, day dundalaat encore lamb, day dundalaat arène.
Donc xam nga lamb de, mais ñëpp nee nañu Ama Baldé day dem jëli ki nga xam ne mooy Modou Lo. Loolu yow, d'accord?
Gëwma loolu, parce que Ama Baldé dëgg la, stratégie am la. Moom nekkul mbër boo xam ne day xaar adversaire. Waaye nag mbër yi tamit dañoo am intelligence. Ku nekk dafa Yàlla may na ko xel tamit pour mu xam ban combat laa mën a dem jëli sama adversaire ak ban combat laa ko mënul def. Donc stratégie bu nekk, combat bu nekk ak stratégie am la.
Stratégie.
Donc gëwma ni dina persister si stratégie boobu boo xam ne dem jëli coûte que coûte adversaire.
Combat bu yàgg nga gis?
Mën na yàgg, mën na yàgg comme mën na tamit bañ yàgg, ah, parce que li soo comme ni ma ko waxee, Yàlla rek moo xam.
Yàlla rek moo Sa favori?
Waaw. Mënuma dégager nag favori.
Mënoo dégager.
Dëgg waaw, parce que ku nekk mën na daan sa morom, parce que soo seetee ñoom ñaari ñoo tolloo presque, te ñoom ñaari tamit ay mbër kaamil lañu, mën nañu bëri, mën nañu xeex. Donc ku gën a jekku moroom daal, xam naa ni mooy daan, waaw.
Jërëjëf Coly. Ñu dem si le parrain, moom lañ tuddee combat bi, Moustapha Guèye. Moustapha Guèye, est-ce que xam nga ne sa turandoo lañ parrainé combat bi?
Waaw, moom lañ ko tuddee de.
Yow loo xam si Moustapha Guèye?
Moustapha Guèye, bon, peut-être bokkuñu jamono wala bokk. Fekkee ma jamono bu baax a baax a baax. Mais dégg nañ ni bu baax a baax am na lu mu def ci làmb ji. Te làmb ji tey fu mu toll am na lu mu ci participé bu baax a baax.
Ñu tuddee ko journée boobu. Le mérite.
Waaw, mérité na ko, parce que ku wax làmb wax Moustapha Guèye, te tey am na mbër yu bare bare moom la ñu roy. Bu ñu demee te mbër nag, bu ñu demee ba ñoo nga xam ni di la cité ci exemple ci côté làmb, normalement mérité na ko.
Ñu jëm nag si Ama Baldé Modou Lo, ban jàngat mu ndaw rek nga si def?
Waaw, combat royal la comme ni ñu koy waxee, te combat royal moom du tuuti. Bu dee man nag sama côté, man bu ma doon jox favori, roi des arènes daa jox favori.
Mooy
Modou Lo mooy favori normalement.
Ak yan
Déjà bu ñu xoolee ci côté jaar-jaar palmarès, moo gën a taaru palmarès, logiquement. Ñaareel ba aussi bu côté expérience beeg taxawaay bi mu def ci làmb. Ñëpp gis nañ ni moom bëre na ak ñoo nga xam ni Ama bëriwul ak ñoom.
Dëgg la.
Te mu génn ci. Combat yu gën a metti combat mook Ama Baldé. Kon jàpp naa ni normalement mooy favori, même fekkee légèrement lay nekk favori nag. Et que man daal loolu laa noonu laa ko gisee, bu ma doon joxe favori daal, Modou Lo laay jox favori.
Ñëpp ne Ama Baldé day jëli Modou Lo.
Ama Baldé day jëli Modou Lo, waaw, man nag gisuma gis bu ko bu pour man bu ko jëlee ñàkk combat bi. Pour man mu xaar mooy gën, waaw. Mu bañ a précipiter combat bi moo gën.
Bu dem jëlee jëli jëli rek day ñàkk.
Pour man bu ko jëli jee ñàkk, te bu mu ñaan combat bi weesu 3 minutes. Parce que bu combat bi weesoo 3 minutes, chance am day gën a réduire, parce que ñëpp xam nañ ni Ama moom ci côté cardio daf ci kii. Combat bi lu mu gën a yàgg muy gën a arrangé Modou Lo. Te man pour man Sénégal yëpp dañoo war a ñaan Modou Lo am ndam, ah. Parce que Ama bu daanee ba jël roi des arènes, lamb day tëju.
Day tëju, pourquoi?
Waaw, lamb day tëju parce que bu daanee dina am VIP yu baree bare yoo nga xam duñ bëre ak moom. Ama du bëreeg Balla Gaye, Ama du bëreeg Sa Thiès, Ama du bëreeg Boy Niang, Ama du bëreeg Eumeu Sène, Ama du bëreeg Lac de Guiers 2, mooy lamb ji tëju na. Kon Ama bu daanee loolu Waaw.
Franc dina bëreeg Siteu. Dina bëreeg
Mais ñooñu ñëwaguñ, te du nekk ay combat yoo nga xam ne combat gladiateur lay doon. Waaw, pour man daal na Sénégal gépp ñaan Modou Lo am ndam. Lamb ji mën a tijjeeku, mën a neex. Su boobaa ñu xool ba pare roi sax mu incontestable moo gën ci lamb.
Ku defet si kan la gën a metti?
Waaw, defet moom mënul neex, defet moom mënul neex, waaye Waaye ci ku muy gën a metti, bon, dina metti Modou Lo déjà, parce que fi mu toll nii moom ñëpp a ngi koy xaar.
Mais dina am fu mu gën a metti.
Te warul mën a jël roi rek de première sortie mu daanu, dina metti ci moom lool lool. Ama dina am mën a rebondiraat, jugaat, ñëwaat, mais ci ñoom ñaar ñëpp lay metti, mais ci Modou Lo nag lay gën a metti pour man waaye.
Jërëjëf Moustapha, le tigre de Fass.